Bi am na ñu ma gis sax ñu dagg sama quelques vidéos partagé ko, mais nit ñi commentaire: Kaliphone amoo sutura, amoo sutura, amoo sutura. Man faalewu ma leen, lijjantiwuma leen. Yéen ñi dinaan amoo sutura, yéenay ëlbatiku di xooli vidéo yi di ko seetaan. Man xaayuma fi sutura kenn, sutura kenn laa fi xaayul. Mooy yenn dof yi rek, foo dem rek da ngay gis ay kañe yoo xamante ni laisse tomber. Dama gis ay nit jël sama vidéo partagé ko, mais commentaire yi boo liiree tàmm naa ko. Nit bu ma saaga si commentaire, man je m'en tape. Nit bu ma xas si commentaire, man je m'en tape. Man j'ai rien fait, defuma dara. Observateur bu Youssou Ndour moo ko njëkk a bind, ñu revue de presse ko, journaux yi tey Sénégal ñëpp wax ko. Kon xanaa ñooñu ñoo xaawi sutura? Man ngeen yëpp ñooñu ñoo xëy tey ne subhanallah, lu garaaw moo am Almadi Ngor. Benn waay bu doon loué ay appartement meublé moo doon jël ay surveillant caméra, képp ku fa tëdd mu enregistré la. Yéen ñëpp ngeen dégg ko tey. Man ma dem gestu ba am si ay information, ba am si la ma si am. Vidéo yi tamit dama ne partagé wu ma kenn, gisu leen ba léegi ma ne vidéo bi ngi nii, wala mu tur tudd Mamadou wala Paate. Xanaa bu ma amuloon sutura mooy ma ne Kumba la ak Ibrahima, mbala ma ñëw vidéo yi ne ku soxla ma partagé la. Ñu bari ñu ngi may woo di ma naan laaj leen ndax yónnee naa ko nit, te samay nit lañu, samay xarit, ñu ngi may message, yónnee ma ko mbindeef. Liñ doon leeral dañ ko leeral. Mbir la boo xam ne dafa xew ci appartement meublé la xewee, mais du borom appartement meublé bi moo ko def. Benn waay la bu doon dem ci appartement meublé yi, nekk fa genre courtier. Boo soxla appartement meublé, day dem ci appartement meublé loué, mais bu duggee ci biir boîte de wifi yi fa lay dem doon dugal ay caméra am. Bu ngeen demee di def, moom mu toog à distance di récupérer seen ay image, mais kenn du ubbi appartement meublé wala hôtel di fa def caméra de surveillance, parce que loolu borom nit du def loolu sax. Ku ubbi appartement meublé dafa investir alalam, li ngeen di sekk ci biir moom yoonam nekku si. Lu mu soxla mooy fay nga xaalisam. Bu ngeen toogee ci biir di waxtaan, yoonam nekku si. Bu ngeen di laalante, yëgul tinul, yoonam nekku si. Mais kii yore caméra am installé di def, kooku sénégalais la. Loolu bu xewee war nañ toog fi waxtaane ko. Bon, bu nit ëlbati ko Kaliphone amoo sutura, parce que da nga yaakaar ni vidéo yi peut-être sa papa da siy feeñ, moo tax ñu ne amoon sutura, mais aw ma seen jot, c'est du ay détails. Am na ku ma doon jël sax, Alicia, moom am na ay appartement meublé, xëy na bu duggoon dina expliquer nit ñi ñoom seen appartement meublé yi, est-ce que day am ay courtier yu ñëw di ko kii. Alicia, jël naa la, mais sa réseau bi dafa mel ni day daw la. Boo mënee defaat demande après, comme ça ñu jël la. Loolu information boobu lañ doon jàllale. Yaay bàyyi, merci. Loolu lañ doon jàllale parce que revue de presse nañ ko, journaux yi wax nañ ko, émission yi def nañ ci, te kenn ñëwul ne ñun dañoo xaawi sutura. Mais comme ñun ñoo si wax rek, ñu ne da ngeen di xaawi sutura. Xaawuñ ci sutura kenn. Luy ay di jàmbat, ku dee si marché ba it yaa tàggee sa bopp. Lu ñëw ci penc mi la ñu teg ko ci penc mi di ko waxtaane. Lu ñuy waxtaane mooy waa ji lu mu def, def na jëf ju ñaaw, parce que ay nit magum jëm mu déplacé wu dem fi ñuy dem ba tëju si néeg, déranger wuñu kenn. Li ñuy def ñoom ñoo ko def, mais kay jël caméra yi enregistré leen, ëlbati ko di partager ay vidéo pour ëllëg si biir ñooñu ëlbati ko chantage. Loolu la si doon jublu. Woon naa leen, man am na ku ma contacté ne ma kaay ma jaay la vidéo yi depuis barki démb. Boobu rajo yi waxaguñ ko, télé yi waxaguñ ko. Ma ne ko man du ma jënd vidéo, du ma ko def, parce que xam nañ ne buñ nekkee Sénégal nga woo benn nit ne sa vidéo ngi nii, kooku bu la porter plainte dañ lay téye. Léegi nag ñu ne xaaral ñu dem si benn Kaliphone, buñ ko nee vidéo dina gis kilifa yi, dina gis Mamadou, dina gis jaaykat saabu bi, ak dina kii, dina woo jaaykat saabu bi ne ko yor naa sa vidéo, boo ma joxul, boo ma liiwul. Nekkuma si yooyu. Amul kuy taxaw fii ne yor naa sa vidéo ne la boo ma joxul 100 ma wane sa vidéo. Du ma ko def, sekkuma ko kenn. Bu ma gisee sa vidéo tamit mu ngi noonu, duma la woo ne la boo ma mayul 1000 francs wala boo ma fayul 100 dërëm ma partage say vidéo. Xalaatuma ko def, je joue pas sur ça. Man sama xaalis bu ma koy am, dama koy am si lu ma ko nar a amee, mais pas dem si nit am photom wala vidéo am. Nekkuma si yooyu. Man ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ne nekkuma si yooyu. Bu ma sekkoon ak yow ñu rey nit, boo demul ne ma Kali ñoo rey nit, Kali du ma sa génn ne ñoo rey nit. Mais bu ma la déggee nag nga ne Kali de moo jëndoon paaka bu ñu rey nit, ma ñëw expliquer sénégalais yi nan lañ jëndee paaka bi, fu xaalis bi jógee, bañ ko reyee, fuñ ko rendee ba wis la. Man noonu laa mel. Man bu may ànd ak yow fii ak 100 ans, Bu sutura xaawee ko sunu biir, yaa xaawi sutura bi. Bu ko defee nag ma ñëw jàppale la si. Mais bu ñu àndoon laa lay wax ni lekk nit boo ko waxul du ma ko wax. Man noonu laay doxee. Ñi ma xam bokk, ñi ma fréquenté, ñi ma côtoyé, ñi may waxal WhatsApp, ñoom xam nañ loolu ci man. Ku amul sutura sa problème la, kuy weer sa problème la. Mais bu dee live yi ñuy def di def ay cas yoo xamante ne lu leer nañ la di ko fi exposé, di ko waxtaane, ku gis na loolu xaawi sutura sa problème la. Benn laa ko fi def mooy ngaabu. Boo gisee ma waxoon ci problème ngaabu bi sax, dañuy jàngale. Parce que nit mënul ne kilifa diine la, ay nit jël seeni ay doom ne demal kilifa bi diine bi jàngal la Alxuraan, nga dem kilifa diine boobu di laal say ween di la tëddee. Ay nit di jël seen jabar ne demal ci kilifa diine bi mu jàngal la Alxuraan, parce que man maa ngi bitim réew, bëgguma nga topp jamono ba defi lu bon. Kooku ëlbatiku sëriñ bi di ko tëddee. Donc loolu c'est à dénoncer. Te bu ko keneen ku dul ngaabu defaatoon ma wax ko. Benn Momadou nag bu demee fale laalanteeg benn kumba, man loolu sama yoon nekku si, laalante jàmbur la. Benn kumba bu laalanteeg benn tafa, sama yoon nekku si, nañ laalante ba yomal xiyam, du sama taat, seeni taat la. Lu leer. Keroog fii am na ko fi dugg, yéen ñëpp seen kanam ne Kaliphone dama may lomotif nii ka naa am la bëggoon kii, ma ne ko doxuma si yooyu. Boo koy kaa demal nga kaa ko seen kanam yéen ñëpp fii. Man duma yooyu de gis ay vidéo nit yónnee ma taatu nit, ma ne eh Momadou Tafa ñëw leen ci live bi, ñëw leen leeral fan ngeen loon laalante, fan ngeen sama ngañ si loolu, sama yoon nekkul si loolu. Ku laalante laalantel, du man maay toog fii di juger mbindeef, mais dam leen de bu ngaabu bi j'assume, boobu j'assume, te xam naa ni Yàlla dina ma si bindal tiyaaba. Parce que nit buy wootee kilifa diine da nga war a nekk kilifa diine. Munoo mbubboo kilifa diine di tee ay kaamil Alxuraan di musóoru ainsi de suite ainsi de suite, di def naka sudul noonu. Bu ko defee sunu mbokk catholique yeeg wala yeneen sax mën nañu ree naan ah lii mooy diine l'islam, diine l'islam c'est ça, lii mooy diine l'islam, des kilifa diine de l'islam qui fort sur les ndaw. Loolu gàccale si ñun, day delloo diine bi ginnaaw, day rey diine gi. Moo tax loolu c'est à dénoncer. Ku si meer sa problème. Donc yaakaar naa tamit appartement meublé yi ñu bari ñu ngi doon naan état bi daf ko war a aaye, état bi daf ko war a aaye. Appartement meublé yi dafay am këyit, état moo lay jox autorisation, bu ma juumul ministre des tourisme affaires yooyu. Donc kii dugg nii moom publicité lañ ko fan yële, am nay appartement meublé. Alicia ñu ngi lay nuyu. Appartement meublé yi mooy coow yi. Est-ce que yéen borom appartement meublé yi da ngeen di jël ay caméra di ko def seen biir chambre yi wala ci buntu kër yi la yem ak ci couloir bi? Est-ce que tey seen appartement meublé yi dafay am këyit? Est-ce que police dafay def descente di vérifier? Loolu yëpp sénégalais bëgg nañ ko xam. Ginnaaw bañ la nuyoo nga expliqué.
Asalaamaaleykum Kali, na nga def?
Waaye ñu ngi lay fay, bisimilah sister.
Yaa ngi si jàmm?
Sant suñu borom.
Ça va bien waa. Dégguma woon bu baax, looloo tax sànq dugguma parce que dama doon nelaw, j'avais pas compris, mais bi nga résumé nii j'ai compris. Donc loolu moom rafetul moom, wax dëgg Yàlla, loolu kenn du ko def. Donc ñii di ñëw ci appartement meublé yi aussi, ñëpp ñëwuñu fa pour def lu bon. Am na ña nga xam ne ay sëriñ dañ fay ñëw, ay ñuy ñëw séminaire dañ fay ñëw, ñuy ñëw vacances dañ fay ñëw, ñuy ñëw lune de miel dañ fay ñëw. Bon, donc façon nit ku ne ngay gis. Li ñuy def ci biir nag mënoo ko xam. Mais man personnellement samay appartement ku fa ñëw xamal ma ne yow lu bon nga fay def, du ma la jox. Soo fa ñëwee nag jël sa chambre def fa sa quelques jours, nga am sa gan dugal ko ci biir, loolu tamit sama yoon nekku ci. Man déjà ñaari góor duma ko jox, ñaari góor ñaari jigéen duma leen louer parce que c'est mes principes. Ndax dëkk bi dafa am nu mu tëddee, ay jullit lañ, dafa am nu ñuy doxalee. Bon, par rapport ak kayit yi, appartement meublé yi nag am na ña nga xam ne amuñu kayit, ñu baal ma, ñu ci bëri, la majorité. Mais normalement dañu war a am kayit. Tourisme dafa war a ñëw, dafa am ay documents yu ñu war a déposer, dafa am lu ñu war a fay, dafa am papier yu bari sax yu ñu war a def. C'est compliqué pour nga jot ko. Boo ko jotee da ngay dem fay impôt, da ngay déclarer, di fay TVA, di fay taxe promotion touristique. Donc c'est pas facile. Mais nag lépp boo tegee ci yoon, police day def descente presque vendredi yu ci bari, week-end yi dañuy ñëw. Bu fekkee ne nag amoo kayit wala fayee impôt moom da ngay am problème. Donc moi je préfère être légal, mën a liggéey aussi tranquillement.
Caméra yi ci bunt bi nga am droit ak couloir yi, te loolu pour seen sécurité la, ñi fay ñëw seen bopp, pour seen sécurité la. En plus, même boo amee caméra, danga ko war a taf ci bunt bi, bind surveillé par caméra, ndax ku fay dugg gis ne fii kër gi caméra moo koy surveiller. Su dee yow ragaloo dara te bëgg nga sa sécurité, nga dugg. Bu dee dafa am loo ragal, doo dugg. Mais quand même amoo droit def ko ci chambre yi, amoo sax droit def ko fu jàkkaarloog chambre. Yow entrée nga ko war a def ak cour yi. Mais lii moom c'est grave, franchement parler, te day yàqit lu bari aussi.
Ok, donc yaakaar naa ni li nga jot a expliquer leer na. Mooy appartement meublé, borom dafa war a nekk si ay normam. Norme yi mooy état moo lay jox autorisation. Muy ministère du tourisme. Ñoom ñoo lay jox papier pour ne am nga droit ubbi fii appartement meublé.
Agrément, ça s'appelle.
Agrément.
Ouais.
Ok, ngay fay impôt. Di def déclarer say employé di liggéey foofu, ainsi de suite.
Di dem tourisme di def cachet, bokkul ak ministère de tourisme. Tourisme bi nekk Mermoz.
Waaw, dafa am beneen tourisme bu bokkul ak ministère tourisme.
Boo fayee impôt ba pare, da ngay gàddu sa registre ak fiche de police. Client bu fa dugg dafa am fiche de police booy remplir. Bu ëllëg bu problème amee. Après nga yóbbu ko tourisme bi nekk Mermoz, ñu xool ne yow fay nga impôt, fay nga taxe promotion touristique, bokkul, c'est deux choses différentes. Nga yóbbu tourisme, ñu caché la, wan ne tu es légal, moom ngay jenc. Léegi ñoom bu ñu ñëwee sa kër, loolu nga leen di wan. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee boo leen ko joxee, immédiatement dañuy dem. Te bu ñu xamee ne tu es légal sax, duñ fa jaar. Foo gis ñuy dem ak a demaat rek, parce qu'ils savent que vous n'êtes pas légal, c'est ça.
D'accord, léegi contrôle yi wala agrément bi day durer à vie wala chaque 5 ans la, chaque 10 ans, chaque mois?
Non, agrément kenn du ko renouveler.
Da nga koy am agrément mooy am nga sa licence daal.
Da nga koy am. Léegi li ngay renouveler, li ngay dem di ko renouveler mooy li nga xam ne da ngay dem fay ko, c'est tous les mois. Avant le Tous les mois, à partir du 5 au 15, da nga war a dem impôt, nga fay taxe promotion touristique.
Tous les mois lan ngay fay?
Chaque client yi dugg, ku ci nekk da ngay fay 1000 francs. Client yi
Loolu chaque weer la wala par at?
Par mois, yow yaa leen koy fayal.
Moom maanaam mooy da ngeen teg registre, léegi nit kuy dugg foofu da ngeen bindu turam ak santam.
Par exemple Par exemple Kaliphone dugg na, jox na ma carte d'identité. J'écris Kaliphone dugg na fi telle heure, telle date, fii la jóge, lan la fi wut si. Par exemple touristique nga fi ñëw wala lan daal. Affaire yooyu ma yóbbu ko impôt. Su ma ko yóbboo Kaliphone, dama koy fayal 1000 francs.
Ok, chaque at wala chaque 6 mois?
Chaque jour que tu fais là-bas.
Waaw, léegi yéen par kañ ngeen di koy fay?
Par mois.
Par mois da ngeen dem yóbbu registre bi, ñu xool mois bi y avait 30 personnes, 40 personnes.
Waaw, mooy Fiche touristique yi, fiche police yi.
Ok, fiche police bi tamit c'est juste police pour sécurité, pour ñu xam kan moo fanaan foofu, kan moo fa
Waaw, c'est ça quoi.
D'accord.
Léegi fiche boobu boo ko yóbboo impôt nga fay. Soo paree impôt, le même jour da ngay dem touristique. Xam nga ministère tourisme moo nekk fële, pour nga bañ a jaawale, moo nekk avenue Lamine Gueye bi. Léegi touristique bi ngay fayee moo nekk Mermoz. Soo demee foofu da nga koy jox fiche yi nga fayee touriste, yi nga fayee impôt. Impôt mu nekk Parcelle. Police yi nga fayee impôt, léegi nga yóbbu ko. Soo ko yóbboo, ñu compter, xool li ne ci registre bi ba xam mooy fiche de police yi nga fay. Su dee mooy fiche de police yi nga fay, ñoom dañ lay defal cachet pour wan la ne tout est ok, fay nga, tu es à jour. Nga yóbbu sa yëf, nga dem jenc sa kër. Léegi yi ngay jëlaat ci beneen mois bi yëpp, da nga koy bindaat. Beneen mois boo ñëwaatee, on te fait la même chose. Donc ça montre que tu es légal te yaa ngi fay.
D'accord, léegi comme waa ji ñu ko jàpp, parce que dama dégg moom moomul appartement bi, courtier la. Yéen da ngeen liggéey ak ay courtier. Liggéey ak courtier nu muy demee?
Waaw, dañuy liggéey courtier. Courtier yi ñuy liggéeyal dañoo am 10 % ci li ngay fay. Maanaam ku fay 20 000 francs, ñoom dañu am 2000. 22 000, 25 000, ñoom ñu am 2500. Loolu mooy 10 %.
Ok, parce que kii ñu jàpp ni moom il fait partie des courtiers, nekkul borom
Borom kër gi.
Appartement bi. Moom courtier bi kon léegi moom bu ñëwee soxla kii bi, yéen da ngeen koy jox clé beeg yooyu, après moom mu joxe ji client yi, parce que daa mel ni kii moom.
Non, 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 moi je ne travaille pas comme ça.
Yow courtier bi day andi client bi, yow client bi nga amal affaire bi.
Waaw.
Affaire moom après xaalisam rek la si am.
Ku nekk ak sa modèle liggéey.
Ok, moom nag ni mu doon liggéey, xëy na ñooñu dañoo dem ba miin ko, di ko fa bàyyi rek muy dugg tout le temps. Moom nu mu doon liggéeyee, nu mu doon liggéey mooy andi client.
Peut-être c'est ça.
Léegi bu ñëwee fekk foofu borom appartement bi, borom appartement bi dem na ba wóolu ko peut-être, jox ko caabi yi. Léegi bu ko joxee caabi bi, client bi ne ko je viens à 15 heures wala à 16 heures. Moom léegi day jël caabi bi si ki nga xam ne moom appartement meublé bi, daa di dugg ci biir chambre bi, dem ci modem wifi yi, daa di fay dugal ay caméra de surveillance. Moom noonu lañ ko jàppee, parce que dafa ñëw dugal ci modem wifi bi caméra de surveillance, daa di jël affaire bi jox ko ak téléphone am. Bu ko defee nit ñi di ñëw di tëdd foofu, muy am affaire yi en direct à partir de modem wifi bi, affaire bi di filmer foofu, parce que caméra bi daf ko installé ci biir. Caméra yi ndaw lay doon, parce que dëkk bi léegi façon caméra bu ne am na.
Loolu yéeme na de.
Mais moom lu ko cóolal mooy dafa ñëw, benn femme dugg, mais femme bi daf fay lampe bi, te ak modem wifi bi ak caméra bu mu def, boo fayee lampe du am leeraay bi, du mën a am. Mu yëkkati téléphone am, mu woo femme bi ci néeg bi, daal di koy ne borom kër gi, borom appartement bi bëggul ay client di fay seeni lampe. Te yaakaar naa ni loolu yoonu borom kër.
C'est pas normal, yoonu kenn nekku ci.
Waaw, borom kër moom boo luwee, kuy fay lampe ak kuy taal lampe, loolu sa yoon nekku si. Léegi ba mu waxee loolu, gel bi si boppam moom it xelam ñaaw ne lii waxu dof la, nga luwee ma appartement, nga ne ma waruma fay lampe, y a quelque chose qui sonne pas bien dans l'oreille. Si la gel boobu xool ci néeg bi yépp pour xool est-ce que waa ji amul lu mu fi bëgg def, parce que xam na ni boo fayee caméra yi day lëndëm. Gel bi tamit patience, wër foofu, wër ba jékki-jékki gis caméra ci ëtt bi. Mais ba mu gisee caméra bi ci ëtt bi, c'est différent caméra bi nekk ci chambre bi. Si la alerté police, police def le tout, jàpp waa ji. Bañ jàppee waa ji, moom ci téléphone am fekk nañ fa 100 vidéo. Waaw, ci téléphone am. Moom bañ ko enquêté tamit, laaj ko nan la doon def, caméra bi ci ëtt bi lañ ko gis, te bagage yi ci néeg la doon xewee, te téléphone am luñ ci découvrir vidéo yëpp ci biir néeg la. Si la yëgal gars yi fu mu doon nëbb caméra bi. Waaw, ba noonu moom jàpp nañ ko ba yokk ko procureur, dafa am fu mu ne ni ay retour de parquet. Mais daal vidéo yi moom yéeme na, te gars yi bëri na, 100 vidéo du lu tuuti.
Lu ndaw vraiment.
Te xam naa ni yéen moom yéen a ngi, bu doon yéen a ngi film moom, di ngeen am 10 000 vidéo, parce que appartement meublé yow moom car macha Allah moom nit ñi dañuy dugg di génn.
Loolu moom leer na, mais problème bi loolu aussi boo ko gisee, manque d'organisation la ci la part de borom appartement bi. Déjà sa appartement meublé, waroon nangu caabi yi di ko jox n'importe qui. Man personnellement samay caabi du génn foofu. Donc nit day vigilant tamit, di sóoraale lu ñëwut. Baa jël sa caabi buntu kër immeuble di ko jox client, man ça je ne le fais jamais. Client bu ci bëgg mer da nga ciy mer, mais waroo jël sa caabi di ko jox nit, ndax mën na dem copier ko, yor copie néeg bi, bu ëllëgee mu dugg fa. Man nag kenn defaguma ko, mais man boobu ba léegi dama koy sóoraale. Damay fexe 24 heures sur 24 gardien bi di fa ne, 24 heures sur 24 gérant bi di fa nekk. Heure boo ñëwee ñu jox la sa caabi, te sa néeg koo newul dugg fa du fa dugg. Même pour le nettoyage, boo fa bàyyee sa caabi newoo dugg fa, kenn du fa dugg. Donc ñi di jël appartement yi aussi di louer, ñoom pour man ñoom ñoo war a protéger ñi ñuy louer seen client ba ñu mën a ñame, bañ a wóolu tamit nit ba mu ëpp. Courtier.
Parce que li ngay wax ni sànq fi nga ubbee mooy yéen da ngeen investir ci appartement meublé. Man ma doon dawal taxi ay bu njëkk, xam naa appartement meublé yu bëri, mais dama gis yenn borom appartement meublé yu am seen këyit dañ doon kaas sax si yenn appartement meublé yu amul këyit, parce que yu su bëri tey ay faux la. Fraude la.
Yi am bëriwul.
Dina waaw, ñu bëri dañuy jël kër rek, loué kër def, parce que man am na benn gel sax bu ma contacté woon fan yële, sama nit la. Dafa amoon problème si yooyu. Dafa mos a loué benn kër. Xam nga souvent borom kër rek nga ñëw ne dama bëgg loué kër gi, kooku loué la kër gi par weer, moom mu ëlbati si suuf dafa loué ay nit appartement meublé, fekk borom kër ga yëgul. Ba benn jour xeex am fa, ba foog naa am na kuñ fa jam, ainsi de suite, ba police ñëwee ñu yëgal ne fi appartement meublé def si sax mujj am problème.
Parce que après c'est la ñu xam ne fii ay appartement meublé la, te loolu dafa bëri Dakar. Te xam naa ni police moom, comme nuñ koy waxee, police yi kat appartement meublé bu am këyit xam nañu, bu amul këyit xam nañu. Mais souvent tamit ñu dem def descente fu amul këyit, ñu bokkal leen dara rek, ñu daal di dem noppi. Loolu moom am na Sénégal fees fa dell nag. Xëy na yow tu es mal placé pour wax ko parce que.
Man moom franchement loolu duma ko wax. Xam nga lu tax duma ko bugguma, non, pas mal placé sax, mais bugguma saraxu te bugguma ku ma yeb.
Waaw, moom laa lay wax ni tu es mal placé, mais ñun
Man sama kër dama ko pare xaar lu yàgg. Liberté 6 rek pare naa xaar ko lu yàgg di def restauration ci suuf, ñamew ma ubbi ci kaw ndax sama kayit aw ma ko. Ñëpp naan ma ubbi ko nii nii patata patata, fii résidence yu bari amuñu kayit nii nii naa. Ma ne leen non non, man je veux être légal même si je paye cher. Munuma nit ñëw fa ma lay saraxu di wàccee sa bopp quoi. Donc je préfère tëj ko ba légal. Mais ay neexal ay policiers yi moom, franchement man dugguma ci parce que ça ne m'a pas arrivé, donc mënuma ko.
Non, am na moom, parce que ay Grand Yoff ak Parcelles am na yu mel noonu. Man xam naa si dara, nee naa la man taxi laa doon dawal.
Tëj naa lu yàgg-yàgg laa la wax di fay.
Da ngay gis souvent sax police day ñëw ci appartement meublé boo xam ne borom amul këyit, mais dañuy song ji clients yi ba napp clients yi sax, ba di jël ci clients yi tamit dara, parce que dañuy naan fii ngeen nekk légalul, patati patata. Te loolu yoonu client bi nekku si, parce que client xamut. Ki ñu war a créer problème mooy kii moom appartement meublé mu loué ay client, parce que client bi moom bu ñëwee rek day ñëw rek loué.
Waa client moom yoonam nekku ci.
Waaw, mais gars yi, man je sais, man daj naa si, gis naa lu bëri. Xam nga man moom réew ma laa dëkk moom, Sénégal moom du ma fa silib caaya laa si.
Waaw, mais nag bu ñu ñëwee fu amul kayit, am nañ droit arrêté ko de, benn client du fa dugg parce que c'est pas légal.
Non, déggoo ma de. Bu ñu ñëwee fu amul këyit, am nañu droit tëj ko. Ne fii bu fi nit duggati. Mais boo ñëwee si appartement boo xam ne amul këyit, nit koo xam ne dafa ñëw fay 20 000 am wala 30 000 dugg ci appartement bu moom leeru ko appartement bi amul këyit, loolu yoonu nit ki nekku si. Day mel ni rek tey nga jël taxi, yow client, taxi bi borom taxi ba amul permis, amul assurance, amul carte grise. Yow client bi dugg taxi bi, yow sa yoon nekkul si loolu. Yow da nga arrêté taxi ne yóbbu ma Sandaga.
Dugg.
Ngeen waxaale, ngeen dem ba buntu Pikine, police arrêté ko. Ñu arrêté taxi ba, amul permis, amul carte grise, amul assurance. Loolu client ba da nga koy ne génnal, jël beneen taxi, borom taxi ba nga yóbbu kaso wala nga yóbbu feneen.
Nga taxaw.
Souvent da ngay gis appartement meublé bu amul këyit, benn kali mënul ñëw xam ne appartement meublé amul këyit, parce que du la ko laaj est-ce que est-ce que yow client day ñëw ne la appartement meublé bi est-ce que am na këyit? Xam nga client du la ko laaj.
Client duma ko wax, mais comme fii la ñuy waxee te ay nit ñu bari ñoo ngi nuy seetaan, donc il faut dire les choses claires, nit ñi xam ko.
du la ko laaj.
Mais pour xam appartement bu am kayit ak bu amul kayit yomb na xam. Gis nga sa agrément, da nga ko war a taf fa nga xam ne c'est visible pour tout le monde. Police bu ñëwee fekk amoo nga am agrément, jenc ko ci suuf sax. Man dal na ma, am na agrément, jenc ko ci suuf, mais dañ ma convoqué de. Dañ ma convoqué tourisme, ma dem ba foofu wax ak adjudant bi ba amaan na nañ ma sax jour boobu ne ma même boo amee agrément waroo ko jenc, da nga ko war a encadrer, taf ko ci bureau bi fa nga xam ne entrée la, boo duggee rek ñëpp a koy gis. Police ci boppam bu ñëwee soxlawul mu la koy laaj, day ñëw dugg ne taj rek bonjour wala bonsoir rek gis agrément bi. Du la laaj agrément. Xam nga lan la lay laaj? Registre ak fiche police nga génnee mu xool ko dem, ndax agrément bi dafa war a visible. Donc yow Kaliphone bu ñëwee sama bureau, ma war ko jox chambre, mu war a fay, war a remplir fiche police, bu xoolee ci kaw day gis agrément bi. Donc loolu aussi clients yi mën nañ ko xam, mën nañ ko xam, mais léeg-léeg aussi mën nañ ne sama yoon nekku c'est comme tu dis, chambre laa soxla, na ma jox chambre ma génn dem. Mais franchement dañoo war a légal nag.
D'accord. Donc de toute façon gis ngeen xibaar bi, yéeme na. Te yaakaar ngeen ne lii est-ce que dina leen wàññil dara tey seen client wala ñii di ñëw si yéen wóolu nañ leen, xam nañ ne seen appartement meublé yi c'est sécurisé, amul ay caméra, ainsi de suite. Est-ce que jarul nit ñi tiit sax di dem ci appartement meublé yi fu mu ne nii voilà?
Loolu moom c'est vrai.
Rassuré ngeen nit ñi.
Non, loolu moom c'est vrai. Day tax tamit ku dugg ci appartement meublé yaa ngi xool armoire, boo gisee benn bouton sax nga yaakaar caméra la, tu ne te sens pas à l'aise. Parce que en fait même bu dee demoo fa pour def sexe, di nga sumeeku sa appartement la, di nga sangu, di nga tëdd sa lal, di nga def lu la neex, mais tu ne te sens pas à l'aise vraiment. Day yàq moom, ñu bon ñi dañuy yàq ñu baax ñi. Mais ñu nu xam nag xam nañ ne yënguwuñu ci yooyu aussi. Vraiment ñi la xam daal duñu sonn, ñi la xamul nag peut-être ñooy ñëw di def yooyu.
Mais c'est pas normal quand même, dafa ñaaw sax. Bi ma ko déggee dama tiit, lu ñaaw a ñaaw la, intimité.